Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Maymunatu, Maymunatul Mbakkiyo, ubbil nu manga siini barke may noo.
Soxna su tedd, soxna su màgg, soxna su Yàlla baaxal, muy soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadim Rasul.
Soxna mooy jàmm. Jàmm nag dafa ëmb lu bari. Gis nga, boo ko masaan ne ko jàkk xool ko, lam lay njëkk a def mooy ree la.
Soxna May nekkoon na nit ku fonk diine lislaam, nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa. Boo ko xamee, li ngay njëkk a remarqué ci moom mooy foo ko fekk mi ngi yoru téere Yàlla bu tedd bi muy Alxuraanul Karim di ko jàng.
Soxna mooy ki daan dund Sëñ Tuubaa. Soxna May mooy ki daan dundal Sëriñ Tuubaa. Soxna May mooy ki nga xam ne danaan teg tànkam ci sunna, yar ci ak njabootam gépp.
Bari nañu dugg ci yoonu Sëriñ Touba grâce à Soxna May, ndax jëmm la woon joo xam ne ku ko xam bëgg ko, ku ko miin dootoo ko bàyyi, ndax jàmm gi muy amoon ak fonk gi mu fonkoon doomu aadama, teraanga ji mu mënoon a teral doomu aadama. Ba tax na bari na ñoo xam ne ci jataayu Soxna May lañu sukk jébbaloo dugg ci yoonu murit.
Soxna May mooy ki dëkkoo woon alxuraan. Soxna May mooy ki nga xam ne bala ngaa gis mbégteem dëgg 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 dëgg, muy wàcc lu kaamil yu bari, tàmbalee ko Tuubaa ba Poroxaan ba Njaareem gi ñu nekk. Fépp fu fi daare kaamil nekk, xam nañ soxna Maymunatu mooy kan. Alxuraan day xam na soxna Maymunatu mooy kan.
Soxna May jëmm la joo xam ne man jàpp naa ne ay jikkoom dafa war a bokk ci ñi ñuy jàngale ci école yi, ndax xale yi mën a xam kan moo nekkoon Soxna May, ci mënoon a joxe ñamam. Jëmm la joo xam ne ku yërëmoon doomu aadama la, ku mënoon a dimbalee. Lu mu masaana yor, bu nit dikkee wax ko ko, mu yëkkati ko jox. Fonkoon loolu itam nag njabootu Serigne Touba gi mu fi bokkoon nekk.
Soxna Maymunatu amoon na cër yoo xam ne ci doomi Sëñ Touba yi mu nekkal, man li ma ci fekk man ak la ko jiitu lépp, benn cër boo ci indi mu doy sëkk, cër boo xam ne nit da koy jox nit ci ko mbokkal. Man fekke naa ba tey Daaru Waxaab gii bi mu ko sancee, ñu ànd jóge Daaru Waxaab mu ñëw kër Sëñ Abdou Lahad. Ku lu waay gàtt gàtt mu nopp xam ne diggante Sëñ Abdou Lahad ak Soxna May, dañoo jàppoon ne sax jenn jëmu lañu.
Digganteem ak sëñ Fallou lu yéeme xew ci loo xam ne tey ñun dañ koo waroon di jàng, di ko tiitaroo ci bokk, ndax ku ne xam na ne Soxna May mooy caatu Sëriñ Touba. Sëñ Fallou bokk na ci doomi sëñ Touba yu mag yi. Sëriñ Fallou jóge fii dem Daaru Musti seeti sëriñ Cheikh Awa Balla, jëmm ju tedd jooju, ba génn dellusiwaat Touba. Soxna si jàpp ndaw yónnee ci moom ne ko: jàppoon naa ne boo duggee ci kër fekk fa sa doomi sëriñ danga ko nuyu. Ndaw la sëñ Fallou daa àndaat ak moom ci seenu mbaax, dikk ci soxna si siyaare ko, xamal ko ne ko bis bu traite taxawee danaa la may ab yendu boo xam ne bu ma dikkee luñ ma siyaaree ma jox la ko. Kon nga xool ñooñu niñ soppantee woon.
Mujj googu mu mujj ci sëriñ bi, dafa mel ni dafa am lu sëriñ bi sotti ci moom. Loolu la magam yi ci saayir daan dund ci Soxna May, ndax man da ci am loo xam dama ko fekke. Fekke naa ay jataayam ak sëriñ Saliou, fekke naa ba tey ay jataayam ak sëñ Abdou Lahad, sëñ Mourtala noonu, sëñ Soy bu noonu. Ni ñu yaakaar ne noonu sëñ Abdou Lahad, ci li ma fekke man, sëñ Abdou Lahad lañ ci gënoon a jaxasol. Déedéet, ñëpp la jaxasoloon.
Soxna si ku jàppale Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad la ci xalifaam. Xam nga Fàllu, ñun suñu génération bii ba ci yow mii, ñun sëñ Abdou Lahad mooy suñu référence ci yoonu murit, ndax liggéey bi mu liggéey ak marqué gi mu marqué xalifaam. Waaye liggéey boobee loxob Soxna May da ciy duggoon ci jàppale gi mu ko doon jàppale, wóolute gu ko sëñ Abdou Lahad wóolu woon, daan ko déglu, soxna si daan ko conseiller, di waxtaan ak moom, di ko jàppale ci gan ñi nga xam ne daan nañ wuyu si Cheikh Abdou Lahad ngir Sëriñ Touba. Ba tax na bari na seede yu ko Cheikh Abdou Lahad seedeel, boo dikkee ci digganteem ak Sëriñ Touba sëñ Saliou, ba ci digganteem ak Cheikh Mourtada, digganteem ak sëñ Abdou Khadir.
Ñooñu ñëpp xamoon pas-pasub soxna si ak taxawaayam ak mënuk rafetalam ak fonk gu ñu fonkoon jikkoy soxna May, moo taxoon ku ci nekk xëy ma woon nga ko jikkoom ba jël sa njaboot dénk ko ko ngir mu yaral la ko ba ci Sëriñ Souhaïbou.
Doone gone lool lool lool, damaa jàppoon ne soxna May ci biir kër gi la dëkk, ndax dama daan gis bu ma ñëwee ci sëñ bi damay fekk muy bokk ak moom. Sëñ Souhaïbou di attaaya ci loxoom di ko jox, di attaaya ci loxoom di ko jox, ñuy bokk di añ, di bokk di reer, di bokk di ndékki, di naan ataaya, toog di waxtaan waxtaan woo xam ne dama daan gis sëñ Souhaïbou, dama naan ak jotam ci leel, ndax moom ku bañoon a sànk ak dundam, ndax ko noonu sànk bañ a sànk waxtoom la. Dama naan ak jotam jàpp naa ne soxna May rekk ko xam, ndax sëñ Souhaïbou mu toog ci keppaar di waxtaan ak toog di waxtaan di attaayal nit mu koy def, bu ko dee defit lu néew la doon doon. Te gis naa ne soxna May moom dafa amoon jotam. Dañ daan toog di waxtaane loo xam ne wax ji sax da ngay gis ne lii du jeex. Ci biir loolu tam dafa am lu leen ci Yàlla boolewaat mook jëmmi sëñ Souhaïbou, ndax sëñ Souhaïbou ku nekk xam na ne 5 fan la gane àddina ci weeru koor, waaye soxna May 1925 ci weeru koor ci la gane àddina, ci 5 fan ci weeru koor. Kon ci lu bokkut ak bokk gi sëriñ bi, am na leneen lu leen suñ borom boolewaat loo xam ne ñoo ko bakkaat ci loolu, ñu bari xamuñu ko.
Donc soxna si daal fàllu symbole la woon ci yoon wi, te liggéeyal na Sëriñ Touba, rafetal na, yaatal na, jokk na ak bokk, muy jikko yoo xam ne ñun dañ ko war a roy ci moom. Ku mënoon a joxe ñam la. Maa ngi fàttaliku dafa ñu doon wax naan dafa doon def bis bu set bu xëyee day togg ñam yu bari yóbbu ko ci daara kaamil ji nekk ci jumaa ji. Mais suñu ko masaan togg ba andi ko daf day ree daan ne waaw lii de dinaa koy def, ndax Sëñ Abdou Lahad nee na ma fii ak yaa ngi togg di jox waa jumaa ji de danga fi yàgg.
Gis nañ ne itam alxuraan ji waxtu wu ne day jàngal boppam, day jàngalu alxuraan waaye da koy jàngal boppam. Waxtu wu ne ma nga yor kaamil ba, ma ngay jàng, ma ngay yor kurusam di werd, surtout guddi gi ak fajar gi. Bëccëg gi itam da nga daan gis nit ñi dañ ko nit ñi xer gi nga xam ne xer nañ ko ci soxna May, dañ daan ñëw ba nga xam ne li nga xam ne soxna May dafa am xam aqi doomu aadama, da nga koy yërëm sax ci digganteem ak nit ñi, ndax nit ñi niñ sotte ko woon ci moom, xalaf xalaf ji daan def ci moom, gëmewuñ ko sax ba nga xam ne da nga koy yërëm. Waaye boo bëggee dox digganteem ak nit ñi rek daal di gis jikkoom, bàyyi leen sëñ Tuubaa leen fi indi, bàyyi leen, bàyyi leen man bu leen ma yërëm, bàyyi leen ma ak nit ñi, sëñ Tuubaa leen fi indi. Nga xam ne kooku da daan dund sëñ Tuubaa, donte mooy waajuram, da ko daan dund dund boo xam ne soxna May gisul lu dul sëñ Tuubaa, bëgg ko nag ci xolam, bëggeel koo xam ne ku nekk ak moom benn bis wala ñaari fan rek man ngaa seere lool ci soxna May.
Soxna May nekkoon na nit ku fonk diine lislaam, nit ku bëgg Sëriñ Touba. Bëggam Sëriñ Touba eggoon na ci ne soxna si daawut fanaan ci kër ga. Buñ masaan dem ba suuf sedd, man jamono yi nga xam ne maa koy bëkk néegu, nga xam ne maa ko fekkee dund ko ak moom, bu ñu demee ba suuf sedd, soxna si day jug ubbi bunt bi génn dem ca jumaay Touba ja, nekk fa ba ñu nodd nodd gu njëkk, di wéetal Sëriñ Touba, di ko di jaamu suñ borom Yàlla ba fajar gi xar, soxna si waaxuwaat dikk ñëw ci kër gi.
Moom képp.
Moom képp. Dem nañ ba yenn jamono, man ak bëkk néegam bu ñuy wax Mamor Ndiaye mooy sama seede, ñu ciy wax nga xam ne bu ñu demee ba ay 2 heures bu génnee, Mamor day rocceeku génn topp ci ginnaawam, waaye du ko ñemee sax yëglu ne ko moom mi ngi topp ci ginnaawam ngir ñeewantal guñ ko ñeewantaloon. Waaye soxna May ñëpp dañoo jàppoon ne booba ci kër gi lay fanaan, waaye soxna si daawut fanaan ci kër ga, ci jumaa ji la daan fanaan di wéetal suñu borom.
Yaakaar naa ne soxna May li gën a doon mbégteem ci àddinaam moo ñu ñëw ne ko kaamil de wàcc nañ nangami kaamil, mu daal di ree ne ah kaamil sëñ Tuubaa la de. Boo ñëwee na ko yekk nañ de, na ndogali pare na wala añ bi noppi na wala reer bi noppi na, lam lay njëkk a wax mooy tibbalal ma lii dem ka sëñ Saaliw ka sëñ Mutulaa. Boo ko tibbee ma noppi sëti sëñ Tuubaa yépp mu ne la kenn ku ne ma tibbal yotal sëñ diw, tibbal joxal ma sëñ diw. Loolu moo doon mbégteel soxna May. Soxna May da daan dund sëñ Tuubaa, waaye da ko daan dundal. Day dund alxuraan waaye da ko daan dundal. Ndax waxtu wu ne soxna May bëgg-bëggam, mbégteem dëgg-dëgg mooy togg di yàq di joxe. Ci loolu sant nañ ko ci lool, ndax teg nañu ñu ci yoon woo xam ne loolu dara jaaxalatuñ ci. Soxna May guddi gi da daan fanaane naafila, ci fanaane naafila boobu man fekk naa ko ba tàyyi. Da daan julli ba nga di ko yërëm sax ci taxaw beeg sikki bi. Te loolu nag maam Asta Walo moom la daan def, moom la waajale woon soxna Jaara Kon soxna May ñooñu la jël.
Nañ toog ba mu yàgg mu jug ànd ak aal génn dem fu may ne fu mel ne bayti mbaa mu dem ci barab bi Sëriñ Tuubaa yi ba mu yàgg mu dellusi daan ne barab bañ demoon de ku tedd gi moo ñu fa woowoon Sëriñ Tuubaa. Ah Fallou Galas, jëmm jooju ñu bari xamuñu ko. Waaw, sama xol dafa sori ndax jëmm jooju li ñu gis, li ñu teg suñu bët, mu doon ko dund ak ñun, doon ko dund ak njabootu Serigne Touba gi, bu ma ko tàmbalee nettali rek damay daanu jël ci bëgg gu mu bëggoon Cheikhul Khadim Serigne Touba. Ñun ñii de bu ñu masaana waat ci Serigne Touba daf ñuy wax, daf ñuy xàjje ne ñu kooku ëpp na seen gémmiñ, barkeem ëpp na seen gémmiñ ndax cofeel gu mu amoon ci Cheikhul Khadim.
Alxuraan ji waxtu wu ne day jàngal boppam, day jàngalu alxuraan waaye da koy jàngal boppam. Waxtu wu ne ma nga yor kaamil ba, ma ngay jàng, ma ngay yor kurusam di werd, surtout guddi gi ak fajar gi. Bëccëg gi itam da nga daan gis nit ñi dañ ko, nit ñi xer gi nga xam ne xer nañ ko ci Soxna May, dañ daan ñëw ba nga xam ne li nga xam ne Soxna May dafa am xam aqi doomu aadama, da nga koy yërëm sax ci digganteem ak nit ñi, ndax nit ñi niñ sotte ko woon ci moom, xalaf xalaf ci daan def ci moom, gëmewuñ ko sax ba nga xam ne da nga koy yërëm. Waaye boo bëggee dox digganteem ak nit ñi rek daal di gis jikkoom. Bàyyi leen Sëñ Tuubaa leen fi indi, bàyyi leen, bàyyi leen man, bu leen ma yërëm, bàyyi leen ma ak nit ñi, Sëñ Tuubaa leen fi indi. Nga xam ne kooku da daan dund Sëñ Tuubaa, donte mooy waajuram, da ko daan dund dund boo xam ne Soxna May gisul lu dul Sëñ Tuubaa, bëgg ko nag ci xolam, bëggeel koo xam ne ku nekk ak moom benn bis wala ñaari fan rek man ngaa seere lool ci Soxna May. Dafa daan jàpp nit ngir waajuram wa nga xam ne moom la bokkal te gisatoo waajur woowa. Soxna May jël la, am ci yow bëtub ñeewantal, am ci yow bëtub cofeel, ba boo ñàkkee waajur sax da ngay dem bay dund sa waajur woowu fi nekkatul ci Soxna May. Kooku mooy Soxna May.
Mu nekkoon jëmm ju mënoon a yaatal, jëmm ju mënoon a jokk bokk, jëmm ñu mënoon a boole ay nit ñu bari ñu wuute te wuute fu ñu jóge, waaye ñoom ñëpp dañ daan bokk nekk ci keppaaru Soxna May, te ku ne da ngay jàpp ne soxna si yow la gën a bëgg. Mu nekk jëmm joo xam ne man damaa wax ne que Soxna May dafa marqué génération.
Soxna May nekkoon na koo xam ne dalay yar ca du la wax, boo ko ne jàkk, boo xamee Soxna May da nga xam lim la bëgg a wax mooy lan. Ba ñun de def na ci ñun loo xam ne Yàlla rek moo ñu ko mën a fayal ak suñu waajur yi ñu yëkkati woon jox ñu ko.
Ni mu doon yaree moo doy waar. Soxna May bu la daan yar day jëf jëf ju baax, jëf ju rafet, jëf joo xam ne ku ko gis xeemeem ko, yow mi muy yar nga di ko gis, di ko bëgg, di ko bëgg a roy. Mu di la woo, di la xamal sa bopp. Soxna May du gëddee, daawul gëddee, daawul dóore, daawu la xool sax bët boo xam ne di nga xaw a ragal wala nga tiit. Lu heure bu la séenee ngay ñëw rek bëñam yi ngay njëkk a seen. Ndeysaan ca reeju tedd ja, reeju sell ja, kanam gu am leer boo xam ne boo ko gisee da ngay xam ne jàkkaarloo nga ko jóge ci Sëriñ Bàmba. Ba tax na da nga koy bëgg, sopp ko. Boo dikkee toog ci ronam muy jëf-jëf ju baax, di jëf-jëf ju rafet, kenn mësut a gis meru Soxna May. Te loolu lépp nag dafa àndoon ak macha Allah baatin bi ko suñ borom mayoon.
Soxna May jàngaloo nañu alxuraan, jàngaloo nañu xam-xam, jàngal nañu xasaayit, jàngal nañu liggéeyu jigéen. Man mii daan naa woor ba ngoon ma boole ndogul sëñ Saaliwu ak ndogul sëñ Murtala ak ndogam moom, te tey rëccuwuma ci dara. Daan naa ko togg, daan naa nekk Daaru, daan naa togg nekk Touba di togg di yenu bool yi di yóbbu Daaru Waxaab, te loolu am na ay seede, ñëpp fekk nañ ko. Daan naa fa nekk ba 3 heures du matin wala ba minuit, ma jóge fa fanaan si waat Touba, su ma xëyee toggaat añ bi delluwaat yóbbul ko, te balaa heure añ bay jot danaa yegg si Daaru Waxaab indi samay bool.
Bi Soxna May làqoo, Cheikh Mourtala taxawu ko. Bi mu fa jógee ci guddi gi, bi mu xëyee dafa yónnee bëkk néegam bu ñu wax Fallou Seck, ne ko demal wol ma maam xari. Ñu woo ma, ma ñëw fekk ko fii laa ko fekk këram gi ci Daaru Salaam. Bi ma egsee mu ne ma bañ lay jox soxna si de dañu bëggoon nga roy ci moom. Ma ne ko ah Mbàkke, loolu de bis bi nga ma ko waxee danaa ko tàmbalee jëf. Mu ne waa mel na soxna si de li koy waral bokk na ci ngay jëf-jëf ju baax, te waxtu wi nga koy jëf Yàlla rek tax nga di ko jëf. Lii la ma digal moom Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Ma ne ko baax na, bu soobee Yàlla bis bi nga ma ko digalee de ba ba may dugg ci bàmmeel loolee danaa ko bàyyi xel. Donc tey jëf ju baax ak dimbali nit ci soxna May laa ko jëlee. Man damaa bëgg di dimbali néew ju doole yi, loolu mooy sama bëgg-bëgg te ci soxna si laa ko jëlee. Bari na lu nit bëgg ci man, boo ñëwee boo ko bëggee ci man danga may tuddal soxna May rek wala nga tuddal ma Cheikh Mourtada ma jëf ko. Di jëfit ci doomu aadama ngir jëmmi suñu borom ji ak bëgg mbokk ci soxna si laa ko jëlee. Di joxe ñamit ci soxna si laa ko jëlee. Kon daal man mënumaa fay soxna May, damay ñaan Yàlla rek Yàlla yokk ay leeram te barkeel njabootam gi mu fi bàyyi.
Soxna May dama ne la boo masaana toog ak moom benn minute boo toog moom rek am njàngale ci sa àddina. Boo gisee lu baree baree bari macha Allah ñu mën a jaar ci sunu kanam di jàll wala ñu mën koo gérer ba mu tege ci yoon wala ñu mën a jaxasoo ko nit bu amee soxna May lañ koy sante, ndax moo ñu teg ci yoon woowu, moo ñu teg ci yoon woo xam ne nit bu ñëwee jox ko cëram, moo ñu teg ci yoon woo xam ne dana ni nit ñi Serigne Touba leen di indi nañ ko fi fekk, moo ñu wan itam ne nit ku mën a doon ak foo mën a jóge ak foo mën a bokk bu ñëwee jox ko cëram ba mu xam ne jox ko ko, ndax nit dafa woyof daal, dafa gaaw a yëg boppam. Kon ku mën a ñëw di la seet ngir jëmmi Serigne Touba jox ko cëram ngir Serigne Touba, ndax Serigne Touba leen fi indi. Ñun bu dul woon Serigne Touba kenn duñu seet. May géeju xam-xam la woon koo xam ne boo masaana toog ak moom benn minute boo toog ak soxna May rek mën nga cee jàng lu bari, mën nga cee jàng fonk sa kilifa, ndax man damaa nekkoon ak moom Daaru Marnaan ci jamonoy Sëñ Cheikh Awa Balla, bokk naa ci ña ko daan toggal couscous Sëñ Cheikh Awa Balla ci booba tuut tànk la. Gis naa itam ne wéye ndigal mooy li am solo ci loolu da ko daan wax, da daan wax ne bali kuy wéye ndigal doo juum, ndax boo naree juum ndigal laay dox sa diggante ak njuumte la. Te loolu ku ne xam na ne mooy li dëgg. Daan na waxit ne sama laylatul xadar ji ci ñetti ginaar laa ko commencé woon, tàmbale woon. Ñetti ginaar yooyu ma ko tàmbale woon nag tey dem na ba mu doon ay junni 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 ginaar, nekk ay junni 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 nag, nekk ay junni junni gileem. Ca loolu ndigal la ca ko ca magam ju baax ji joxoon moo waral lool. Kon ba tey wéy ci sa ndigalul kilifa boo ko seetee jàng nañ ko ci soxna May.
Soxna si ñaari bis la amoon ci àdduna, muy màggalu Tuuba ak laylatul xadr. Su masaana màggal ba noppi daf naan ma fas yéene waajal laylatul xadr. Xam nga Fàllu loolu fi mu ne baatin la, ndax boo xoolee weeru koor ak màggalu Tuuba daanaka ci digg at mi la. Suñu laylatul xadree ba noppi mu ne ma fas yéene waajal màggalu Tuuba, yitteem yépp mu def ko ci di waajal màggal gi.
Mu fonk lool bisu laylatul xadr bi, jox ko cër lool, jox na ko cër ndax bëgg gum bëgg bisu laylatul xadr bi. Sama bis bi rek la daan wax, du wax sax bisu laylatul xadr bi. Man mii sëñ Fàllu am na lu ma daan def ci bisu laylatul xadr fii, moom moo ma ne lu tax may woote sama laylatul xadr ji nga di ci def loolu ci bis boobu, tuxalaat ko ba beneen bis. Keroog laa araamal loolu, du ma ko defati bisu laylatul xadr, dama ko bàyyi, beneen bis laa koy def ci biir koor, te bu ma koy def sax nit ñi duñ ko yëg. Sama bis bi rek la daan wax, sama bis bi, sama bis bi.
Laylatul xadr gi nag doonoon bis boo xam ne bisam la woon, waaye xam nga ñun Fàllu loolu du daawuñu jaaxal, ndax soxna May fonk gi mu fonkoon alxuraan ak yitte ji mu doon jox alxuraan moo taxoon suñ borom njukkalee ko laylatul xadr gi. Laylatul xadr gi baatin la. Soxna May da daan jëf ci daaray alxuraan yi nekk ci biir Touba, da daan jëf ci daaray kaamil yi nekk ci biir Touba, bëgg lool alxuraanul karim. Ñun ñii daf ñu doon nàmpatal, duñu wax nu ngeen mën a def na ngeen fexe ba wàcc alxuraan, ngir bëgg gum bëggoon téere suñ borom bi. Kon kooku bu ko suñ borom fayee laylatul xadr gi, ah wax dëgg Yàlla du ñu bett ñun.
Bis bi mu ñëwee lu mu denc def ko ci, lu mu am def ko ci, lu ko ci nit indil mu def ko ci. Ku fonkalul bis bi sax soxna May mën na laa bàyyi. Kon fonk na laylatul xadar, ndax ki moom laylatul xadar Yàllaa ko, ki ko moom fonkal na ko ko, waaye fonk na ko itam ngir ndigal la ko ci magam ji joxoon. Ci biir loolu ñu ci sant bu baax, ndax yaakaar naa ne yar na ak njabootam ci loolu, nampatal leen ci loolu, ba tey guddi gaa ngay mel nam daan mel ci kër ga. Ndax ku ñëw ci kër gi mu ko daan, kër gu njëkk gi, fekk fa soxna Baale, fekk fa soxna Baale, da nga xam ne soxna Baale mii soxna May nampatal na ko ci loolu, yar ko ci loolu, teg ko ci yoon wa mu bëggoon. Bu fi bis bu fi jógee laylatul xadar ji demee noonu. Ku dem ca këru laylatul xadar ja fekk fa sëñ Maxfuus, Gis sëñ Mahfous na muy dundale bisu Laylatul Xadar ga foofu ci Laylatul Xadar, xam ne soxna May organisé na ak njabootam. Ku gis Cheikh Abdou, gis ni mu ci taxawee, nga xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, soxna May gisatuñ ko ci saayir, waaye yar na ak njabootam ci loolu, nampatal na leen ci ba tey nam bëggoon Laylatul Xadar dina doxe noonu lay doxe ba fi mu nekk nii.
Mu fonkoon nag Laylatul Xadar gi. Lim ci gënoon a fonk nag mooy berndeel nit ñi, ndax lépp rek mi ngi dellusiwaat ci fonk gi mu fonkoon doomu aadama, berndeel nit ñi, wàcc ci kaamil yu takku, def ci ay salaatu ala nabi, jàng ci ay xasida, loolu jaamu ci Yàlla ci guddi gu tedd googu. Loolu la soxna si fonkoon. Waaye nag biñ ko noppee gis soxna Baali, wax dëgg Yàlla, ñun ñi xamoon soxna si dund ak moom, tey ñuy dund ak soxna Baali, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. Ñun suñu xel dafa dal, suñu yaakaar ñu amaat yaakaar, xam ne mbirum Serigne Touba li muy wax rek amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Ndax soxna si moom itam taxawaayam ci Laylatul Xadr gi ñun ñëpp gis nañ ko. Fu ko soxna si bàyyi woon rek fa la tàmbalee, ci yaatal, ci rafetal, ci mën a jokk bokk. Jikko yu tedd yooyu ñu doon gis ci soxna si yëpp, tey jii ñu ngi koy gis ci soxna Baali. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg koo taxawu, yàgg ñoo jiite ci bis boobu.
Dañuy ñaan rek mu sax ci yàgg, ci Yàlla taasuñu ci barkeem, ci Yàlla fayal nu ko nag ci yar bi mu ñu yar ak yoon bi mu ñu teg, nga xam ne ba fi mu nekk nii ci loolu la nekk.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.